Àdduna mu di al imaamul Ghazali, européen yi gën koo xam ci turu Ghazali. Xam ngeen ne ci Moyen Âge mu leen daan wax gazelle. Gis ngeen ne tur yu bari européen yi déformé nañ ko ci turu orientaux yi. Buñ leen xamee ba bareegul ay orientaliste ci réew yi sowu yi. Gannaaw bi ñu demee ba jamono gën a leer, réew yi gën a gëndoo, borom xam-xam yi gën a fës, ñu gën a xam, ñu wëlbatiku delluwaat tudd tur yi nañu tudd. Xam ngeen ni ki ñuy waxtaane tey nit ku am solo la, bokk na ci ñi gën a bare xam-xam ci àdduna. Jamonoom amul woon kenn ku ñëwee taxaw ci kanamam wala ngay nattoo ak moom. Li waral itam daje bi moo di xam-xam ci boppam dafa amul dëkk, amul fu mu féete, àdduna bépp ko bokk. Ci ko wut te am kàttanu mën koo jàpp, mën koo téye rek ko moom ak fu mu mën a dëkk. Gis na itam doomu aadama buñ nee nit mooy wuutaatu Yàlla ci kaw suuf ci saahir, nit ñëpp, mbooloom nit ñee tax ñuy wax ci kaw suuf. Nga daal di gis ne kon xeet wu mu ci mën ci doon, loo bari bari xam-xam, loo góorgóorlu góorgóorlu ak foo mën a àgg, bu fekkee ne isolé nga, téye sa bopp, jaxasoo ñi ci des, xamuloo ñeneen ñi ci des lu ñu nekkee ak lu ñu wut ba am ko ak nañu meloo, ak manque lay doon. Xam borom xam-xam yi gis na nag kon nit ci kaw suuf balay mën a nekk wutaatu Yàlla, ñun ñëpp dañuy dajaloo, lu ñuy xam ñëpp xam ko, kenn ku nekk xam réew mu nekk ña fay borom xam-xam ak la ñu xamoon ci gan wet la féete, fu ñu jaaroon ba xam ko, xam seen personnalité, di ko waxtaane, di ko jëriñoo. Ndax nit kenn ku nekk mën naa am am lu nekk ci yow lu nekkul ci sa morom. Waxtu woo xamee ne nag fab nga li woon ci sa morom, moom mu fab li ci yow, xam-xam di benn, dana mat sëkk. Bu ko defee nit li taxoon ñu indi ko ci kaw suuf ñu mën ko sottal. Xam ngeen ne ci téere diine yi dañuy wax ne Adama mooy nit ci njëkk. Loolu sax buñ ko seetee ci wetu xam-xam dana laaj waxtaan yu bari ak gëstu yu bari ak werante yu bari. Ñu bañ a jublu foofu ndax bokku ci lu tax a jóg. Waaye Adama ci boppam, keroog ba mu tàmbalee nekk ci kaw suuf, suñu borom li mu ko njëkk a jox moo di xam-xam. Wa allama aadama lasmaa kullaha summa aradahum ala almalaikati. Ba Aadama jommal malaayika yi, wan leen ne mooy ci tax Yàlla bind suuf, ndax moo mën a jëriñoo li ci biir suuf, moo mën a xam yi xew ci kaw suuf, nan lañ koy lijjantee, kon moo mën a wuutu Yàlla ci kaw suuf. Bis booba la xam-xam ak jikko yu rafet war a daje, waruñu rawante mukk. Bis bu xam-xam demee wacc jikko yu rafet ca gannaaw, nit daal di dugg foo xam ne day lor boppam, adduna day daal di dem ba tukki. Mooy li ngeen dégg am tubaab bu ko wax naan science sans conscience n'est que ruine de l'âme. Boo xam-xam demee ba mat, ba doomu aadama mën a dem ci weer wi, mën a def lu nekk, te wetu jikko sonn ñu ci li ñu sot ne sànni ci wetu xam-xam, yàqu-yàqu yu bari ñëw, nit feebar ci kaw suuf, du mën a faj boppam ba dee. Nit nag dem ba xam ne tey Yàlla bi mu sàkkee suuf dafa mel ne bateau boobu nga xam ne da nga cee dugal ñuy voyagé ji, nag fa ñu jëm, xam yàggaay bi ñu am ci yoon wi, bàyyi xel ci ñi fi war a juddu, bàyyi xel ci feebar yi xew, lépp nga prévoir ko, prévoir garab yi, prévoir dund bi, prévoir lu ñuy sol, lépp ba nga xam ne bateau bi du manque dara ak fu mën a jëm ba ba muy àgg. Noonu la suuf mel. Ci loolu xam googu la Aadama gënoon a xam malaayika yi, ndax malaayika yi taxul woon ñu bind suuf, ci loolu la leen jommale woon, wan leen ne maa tax ñu bind suuf. Naka noonu nag kon doomu aadama mission boobu bu ko àggaliwul rek manqué na, manqué boo xam ne day dellu si dal ci kawam, lor ko, gaañ ko, yàqal ko léppam. Kon dootu nekk xalifatullaahi fil ardi. Ci noonu borom xam-xam yi ci penku suuf ak ci sowwu dem ba xam ne nit balay mën a mat day génn ci xottu gerteem bi mu këppu, seet.
Seet moroomam fu mën a nekk ci kaw suuf, xam ne mbokkam la, seet la mu góorgóorlu woon ba am ko, mu jëm ko jéem koo booleeg moom li mu góorgóorlu ba am ko, mu mat, ni ma ko waxee woon léegi. Loolu moo tax ñuy waxtaane Limaamul Ghazali. Limaamul Ghazali wala Ghazali bokk na ci xalaatkat yi gën a màgg ci nit ñi ma ñëw ci kaw suuf. Cadre bi mu nekkoon muy lislaam, daan waxtaane ci cadre boobu, daan waxtaane ci cadre xam-xam rek, nga xam ne kenn moomu ko, ñëpp ko bokk. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne woon: al xikmatu dallatul mumini yaxuduha min ayna yaltaqitha ayna wajadaha. Xam-xam sagesse ci gëm Yàlla moo ko moom, alalam fu mu ko fekk ñu ko jël. L'islam bokkul kon ci diine yi nga xam ne dañoo masoon di xeex xam-xam ngir njiit yi bëgg a conserver seenu njiit, bañ ku xam lu ñu xamul ba duñ leen mën a yilif. L'islam moom bokkul ci loolu, dafa mas a jàngale xam-xam, santaane ku jàng xam-xam daan ci jaar léegi bu soobee Yàlla. Limaam Xasaali ban xeet la bokkoon? Fi ñuy wax Iran léegi, ñu réewu Perse, Persan la woon. Mu ngi juddoo ci fu ñuy wax Tuus. Tuus ci réewi Iran la. Tuus ci boppam ñaari région yu mag la, bii Tabaraan lañ ko wax, bii Noxaan. Ghazali nag mu ngi juddoo ci Tabaraan. Ñaari région yooyu lu ëpp 1000 dëkk la woon. Dëkk yooyu nga xam ne moo nekkoon fi nga xam ne fi la Ghazali juddoo. Mu ngi juddoo woon ci atum bi nga xamee ne gàddaay bi, maanaam bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam jógee Makka jëm Madina, te loolu ñu tàmbalee ko seen maanaam ère musulman, seen dakkukaay. Booba gàddaay gaa nga am 450 at, muy ci atum juddu Isa ñu xam 1056 ci Xuraasaan, ci biir Tabaraan. Waxoon naa ne am na lu mat 1000 dëkk, dëkk bu ndaw bu ñuy wax Al Ghazala, ci la Ghazali juddoo, ci lañ koy dàkkale dàkkantale ba ne ko Ghazali. Ghazali ci ni ñu demee woon ci xam-xam, ni ñu demee woon ci xamle Yàlla, woote jëme ci Yàlla, ba nga xam ne daanaka goxi xam-xam yépp dajaloon na ko, fànn xam-xam yépp bu ci nekk jàngale na ko, bind ca, leeral ko, ba tax mu am ay surnom yu bare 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 yoo xam ne mooy tegtal meloom woowule. Mu ngi juddoo ci Ghazala, ndeyam ak baayam ci dëkk boobu la ñu dëkk. Baayam mu ngi tuddoon Muhammad ibnu Muhammad, maanaam Muhammad bàyyi kooku di Muhammad, baayam boobu tudd Muhammad. Muhammad moom nga xam ne moo jur Ghazali ci fuqaraa yi la bokkoon. Fuqaraa yi mooy ñan? Mooy ñi nga xam ne amuñu woon dara lu leen di soxlaal, luy soxlaal seen xol lu dul bëgg Yàlla. Mu doonoon liggéeyee ëcc wëttéen, di ko karde, di ko jaay. Li ëppoon nag ci lu mu soppi jamonoom moo doon di liggéeyal borom xam-xam yi ak wàllu yi, di leen duyal ndox, di leen baleel. Daf daan fréquenté trop ci fuqahaa yi, mooy borom xam-xamu fiq yi. Waxtu woo xamee ne ñu ngi wasaare seen xam-xam yooyu, mu teewe ko, bu xolam seddee mu jooy di ñaan Yàlla na ko suñu borom wërsëgale doom joo xam ne ku bari xam-xam lay doon. Bu demee ci suuf yi, maanaam mystique yi, ñi nga xam ne dañoo wacc lépp jëm ci Yàlla, te mu daan leen liggéeyal, daan teewe seen jotaay waara yi, léeg-léeg xolam fees, bu jooyee ñaan suñu borom wërsëgale ko doom te def ko muy suufi bu mag di wàllu yu am solo. Bi mu daanoo nag, Limaamul Xasaali xale bu ndaw la, du moom rek, moom ak beneen mbokkam magam bu tudd Ahmadul Xasaali. Moom it Ahmadul Xasaali boobu moom it borom xam-xam la woon bu foor, wàllu bu jege Yàlla la woon. Dafa daan liggéey waare ak di jaxasoo nit ñi, di leen xamal Yàlla. Muhammadul Xasaali nag Mooy Ghazali bi ñuy waxtaane, moo doonoon rakkam, gën koo am nag prestige, gën koo nekk itam génie. Ghazali nag bi bàyyam di gaañu, am na beneen xaritam boo xam ne suufi la, dénk ko ñaari doomam ñooñu, ne ko nag man aw ma benn alal, tuuti laa amee, lii ma amee nag di la ko jox, na nga leen koy toppatoo, di leen ko dimbale. Ba mu jeex, mu dal di gaañu. Suufi yu boobu la ko bàyyi Ghazali wacce woon, mu dundale leen ko ñoom ñaar ba mu jeex, xamatul lu muy def te moom it yorul dara. Mu gis ne am na école boo xam ne internat moo fa nekk, ñu fay jàng dañ leen di yoral non seulement seen dund, waaye seen koddaay ak fa ñuy dëkk dañ leen koy jox. Ñu ne leen nag yéen xale yi, léegi li ma seen baay bàyyi loon jeex na, gisuma nag benn pexe lu dul dugal leen école bii nga xam ne bu ngeen fa nekkee da ngeen dund, da ngeen woddu, da ngeen jàng, daañu leen yar itam, toppatoo leen, te man awma lu ma mën a toppatoo yar kenn. Xam ngeen ne xalal laaj na yar. Ñu nangu. Ñu dugalee ci école ba, Xasaali yi nekk fa mu ci tuus ci boppam, ci saa si xaat yàggul mu dal di raw ña fa nekk, ëpp leen xel, ba di jàngal, di dimbali itam jàngalekat ya fa nekk, waar ñëpp daal ci yeewuteem ak xam-xamam. Gis ne kon loolu moo tax bi mu demee ba am na benn phrase bu siiw bu ñuy nekk li jëlee ci moom, mu ne: talabna al ilma li gayrillah fa aba al ilm an yakuna illa lillah. Sàkk nañ xam-xam te Yàlla taxul, waaye nag xam-xam moom bañ na, nee na du doon lu dul ngir Yàlla rek. Maanaam kon bi ñu ko yóbbu ci école boobu ngir mu dund moom ak frère am boobu moo taxoon, waaye xam-xam ba mu ko jëlee wëlbati na ko jëme ci Yàlla, ba nga xam ne mujj na demee ni nga xam ne daan ko waxtaane ci biir conférence bi. Masal yi taxawul, ñu seet ne loo bi mu am daal loo mante naag école bii muy jànge, ñu ne kon nañ ko yóbbu ci beneen école. Bu jógee fa, xam ngeen li ñuy tuddee xalaqaat yi dafa daan am ci jamono yooyu, maanaam boo nekkul ci biir école bi, am na ay érudit, borom xam-xam yu mag yoo xam ne dañu daan def ay géew. Géew yooyu la leen nit ñi di wëre, ñuy jàngale seen xam-xam yooyu. Ku ñu Ahmad ibn Muhammad Razakani, ba Xasaali jógee ci école boobu, ci la njëkk a dem, taxoog moom diiru jamono, jóge fa dem ci beneen dëkk bu ñuy wax Jarjaan ci biir Faris, bilaadul Faris, fekk ku ñuy wax Abu Nasr al Ismaili, taxoog moom jamono bu yàgg, wàññi ko waat dellu ci tuus bi mu juddoo woon, toog fa 3 at, liggéeyu lu dul di seetaat li mu jàngoon, di poser boppam ay question, di ko jéem a tontu, di réfléchir ci li mu xam, di toppatoo nit ñi nga xam ne nit yi xam-xam lañu, nekk nit ku dañ kumpa, du romb dara te seetul na mu demee, du gis nit te xamul lu mu mbubboo, ku mu seet jéem a xam lan mooy sa diine. Bu xamee sa diine, dana jéem a xam lan moo la dugal ci diine jooju, dana jéem a xam diine jooju lan mooy secret bi ak ci kaw lan la tegu ak na mu demee. Yàlla bindee ko melo woowu, mu di melo woo xam ne moom gisalu ko boppam, comme ni mu ko waxee, noonu la ko Yàlla bindee. 3 at yooyu mu am tuus, bu ñu ko génnee dellu suñu wax Nisaabuur. Nisaabuur ku mu fa fekk ku ñuy wax imaamul xaramayn al-Juwayni, turam mooy Abdul Malik. Abdul Malik moomu ci jamonoom moo rawoon nit ñëpp, ndax bokk na ci al ulama raasixuun, ulama yi gën a bari xam-xam, ñi nga xam ne su borom xam-xam jaaxlee ci ñoom lay jënd ci. Imaam Xasaali takkoog moom, takkoog moom, takkoog moom ba kooku gaañu. Imaamul Xaramayni moom ci boppam amoon na ay détracteurs, maanaam ñi ko daan jëw, dañ daan wax naan faydaam moo def, ndax lu tax sosul ngërum boppam te amul benn borom ngër bu ko ëpp xam-xam, lu tax sosul ngërum boppam lu dul nekk ci ngërum Shafii yi, di ci jàngale, di ci waare, di ci yeete, di ci bind ay téere, tey borom xam-xam boo xam ne mel ni lënt waru la def, ndax depuis Limaamu Shafii jóge fi, yeneen xadis yu ñu xamul woon degareem ci wéraay, ci authenticité, feeñaat na fi, yeneen xeeti xam-xam sosuwaat na fi, te yëpp xam na leen, te ñuy jiitu xamuñu leen woon. Lan moo tax mu sax ci ngir moom bañ ko génn? Pour wane ne kon ku demoon dayoo waxtoo mu génnee àdduna, taalibe yi dañoo toj daa yi, damm xalima yi, ñuy gaskan bi ci dugg ne nañ leen suul.
Ñu martial ko, maanaam ay panégyrique yoo xam ne yu kéemaane la, bokk na ci ñu doon wax naan: بكت عيون العلا وانحطت الرتب ومزقت شملها من حزنها الكتب، فكيف لا وسماء العلم كنت بها بدرا تماما فحالت دونك الحجب، لما أصابك لا قوس ولا وتر سهم المنية كاد الكون ينقلب. Way yoo xam ne dafay wane ne Abdul Malik al-Juwayni boobu di sëriñ Xasaali bu mujj bi mu deewee, jant xam-xam suux na te dootu fenkaat. Dafa mel ne kawe ci boppam, jege Yàlla ci boppam, daraja ji kawe ci boppam dafa lakk ba amatul. Dafa mel ne kawe ci boppam dafay jooy. Dafa mel ne que téere yi bàyyi lañu, jirim lañu, amatuñu kenn koo xam ne kii moo leen di ittewoo di leen jox seen xaq. Dafa mel ne que téere yi dañu xotti seen bopp. Mu ne lu tax lu ko lu tee? Ndax yow Abdul Malik, imaamul xaramayn, asamaan xam-xam yaa doonoon jant bi koy leeral. Léegi da nga mel ne wurus wu amul benn ndend, Yàlla indi la ci jamono, adduna umpale la, Yàlla xiir ci yow ndax sopp la ak fonk la ba nëbbaat la. Imaamul xaramayni moom daana misaal taalibe yi ci gën a fonk, su mu nekk Kaya Xarasi ak Imaamul Xasaali. Mu ne Kaya Xarasi gaynde la buy fàdde, Xasaali géej buy labale la. Daanañu wax sax ne Imaamul Xaramayni daana xaw a añaane tuuti Imaamul Xasaali, ndax ak noonu mu meloon, ni mu kéemaane woon ci xam-xam lépp, gisoon na ne xam-xamam ci biir xam-xamu Xasaali muy mel ne kaas bu ñu tànk ci ndaa. Bu ko nit ñi daan waxtaane, ñu ne mu am lu mu cay teg, ñu jàppe ko ne iñaane la. Bi ñu xamee ne Imaamul Xaramayni gaañu na, Imaamul Xasaali dal di seeti fekk ku ñu wax Nizaamul Mulk ci Askar dëkk la. Imaamul Xaramayni Juwayni daana jàngale ci al madrasatu nizaamiyya. Madrasatu nizaamiyya école la boo xam ne ñu ngi ko daan askan ci Nizaamul Mulk. Nizaamul Mulk ministre la woon boo xam ne am na 30 at ci ministère bi, 10 at mu nekk ci ministère bi, nekk ministre buur bu ñuy wax ak Sultaan Alp Arslan. Ba 10 at yi jeexee, kooku gaañu, doom bi wax Malik Shah. Malik Shah ci boppam ma Nizaamul Mulk nekk na ministre 20 at. Na mu mujjee ba ñu rey ko, béréb waxtaan yi laaju ko, waxtaan yi gudd la. Dana xam ne rek ne xam-xam fonkoon nañ ko ci jamono boobu ba borom xam-xam daana am daraja jóg, buur yi dañ leen daan añaane seen prestige, wala ñu di leen ñee, wala ñu bëgg a fab seen place. Ba Nizaamul Mulk boobu, Malik Shah rey ko. Malik Shah amoon na doom bu Muhammad ibn Malik Shah, moom la Xasaali bindal téere bi ñuy wax At-Tibrul Masbuuk fi Nasihatil Muluk, daañu ko waxtaane. Imaam Xasaali bi mu demee nag ci jamono bi Imaamul Xaramayni gaañu, mu ngi toll ci 26 at. Jamono boobu la dem mu askar bi mbir mu askar fekk na Nizaam ministre bi nga xam ne moo amee li xeetu njàngale, borom xam-xam yëpp ci réew mi adduna bi dajale woon na leen. Bi mu daan dégg nag turu Xasaali, ba Xasaali yi ñëwee di xale bu am 26 at, borom xam-xam yi nga xam ne ñi am na 70 at, ñi 60 at, ñi 50 at, kenn ku ci nekk di kéemaan xam-xam, ñu dajale leen pour confronter leen ak Ghazali. Bi ñu toogee def li ñuy wax al munazara, borom xam-xam yi ñëpp nangu nañu ne Ghazali moo leen raw fuuf ba du seen morom. Ñu laaj ko moom seen boppam, mu sàkk leen majlis, maanaam séance boo xam ne daf leen ci jàngal li nga xam ne xamuñu ko ñoom borom xam-xam yooyu. Ba ñett nañ ne 300 érudit, 300 alim yu borom xam-xam yu jéggi dayo daanañ teewe séance boobu nga xam ne maanaam majlisul ilm boobu nga xam ne Ghazali moo ko daan jàngale ci Bagdad. Ghazali, xam ngeen ne ci jamono boobu mu nekkee amee chaire ci université boobu bu Bagdad, ci la ci évolution ci la tolloo ci diggante boo xam ne Soppiku na di beneen nit. Ndax lan? Ay sikk sikk sàkk yu bari moo dugg ci xolam. Ghazali dem na ba li mu wóolu, maanaam def na table rase de toutes les connaissances reçues. Dem na ba nga xam ne amatul dara lu mu daan dégg wala lu mu daan gis ci téere mu nangu ne lii am na, ndax ñi ko wax dañoo dem ba am xam-xam bu wér ci li ñu xam. Mu ni mbaa ji am xew moom la. Ñu ci tàmbalee dugg mooy nit lan fan lay jëlee xam-xam, fu nit di jëlee xam-xam ba lii ma jàng lépp ma xam ne fu mu ko jëlee dëgg la fa ba ma mën koo nangu. Mu seet ne nit ci sansam yi, maanaam alxawaas, ci la mën a xame, mooy bët bi muy xoolee li mu gis xam ko, noppam li muy déggee, xelam li muy xalaate, li muy fóon mu xeeñ ko, li muy làmb daj ko, ba bunti sens yépp mat. Mu ne ndax nit li ko sens yooyu di xamal wóor na ba mën ci sukkandiku ba jàppe ko xam-xam bu wér wala déet. Mu gis ne yooyu yëpp mën nañ koo seetaat ndax du lu wér loo xam ne kenn mënu caa dellu gannaaw, ndax sens yi yëpp, maanaam alxawaas yëpp, xaasa bi ci gën a wóor mooy xaasatul basar, mooy gis bët. Nit li mu gis ba xool ko settantal ko, wóor na ko wóor boo xam ne mënu la xamee lu wér ñeneen lu dul gis. Ndax gis itam nit mën na ci sukkandiku ba lu gis rek mën caa dogu? Mu ne déedéet, ndax gis itam dana war nit, ndax boo xoolee ker, gis bi nga koy gis daf lay wan ne ker yokkuwul, wàññikuwul, dafa ay ci benn béréb. Waaye boo toogee ba mu yàgg wala nga samp bant fa ker ga yemoon, boo dellusee da nga gis ne ker gi weesu na fii mu yemoon wala dellu na gannaaw ba àggatu fa. Raw na loolu sax, ndax bu guddee nga seen xool asamaan gis biddiw yi, li la gis di wan mooy biddiw bi mu ngi toll ne dërëm, yaatuwaayu dërëm. Fekk na al barahin handasiya qati'a wane na ne biddiw yooyu bu ci nekk moo ëpp suuf nangam yoon. Kon nag nit mënu la sukkandikoo gis, gis doyul. Tey xam-xam li ci gën a wóor mooy xam gi nga xam, xamee mu mel ne mun la wóor ne fukk gën a bari ñett, ba nga xam ne waa suuf ñëpp buñ daje woon bëggee dugal ci sa bopp ne la ñett gën a bari fukk, du tax nga am sikki sàkk ci ne li ñu wax amul, fukk gën a bari ñett. Lii la wóor te muy xam-xam bu wóor boo mën a jëriñoo, bu lay jëriñ ëllëg, day demee ni nga xamee ne noonu la la wóore ne ñett fukk ko gën a bari, ba nga xam ne buñ keneen ñëwoon jóge foo xamul, mel noo xamul, amee kàttan bu kéemaane, xam-xam bu kéemaane, mu bëgg laa gëm loolu fukk gën a bari ñett ci tegtalu jox la preuve ne doj wi mën naa ko sopp muy wurus wala yet bi mën naa ko sopp muy jaan ci saasi, daal di koy def nga jàllal moom, bu tax nga sikki sàkk ci ne rek fukk gën a bari ñett. Lii def moo di rek nan la ma ne lii mu def, waaye moom sikki sàkk ci li nga xam. Mu ne nag bépp xam-xam boo xam ne xamuma ko noonu rek dootuma ci sukkandiku, te kon wóorul. Mu gis ne nag kon gannaaw bët, nopp, bakkan, xel, yooyu yëpp dana di juum, dana di jaar yoon. Te yooyu yëpp wane na gannaaw yooyu yëpp dana lu ci nekk dana lor doomu aadama ba mu nekk ci erreur. Te kon xam-xam bii amul benn erreur rek mooy bu wóor. Kon damay dellu si ci la nga xam ne moom laa xam, xam-xamu daruri mooy lu évident wala loo xam ne dañ ko mën a prouver, démonstration mathématique. Xasali nee na dem na ba sikki sàkk lépp, remettre na en cause lépp lu dul existence Yàlla, ne Yàlla am na. Dem na it ba gannaaw amul Yàlla ne maanaam prophétie am na, risaala, Yàlla yónni na nit, ba ne seet nag diw la yónni wala diw wala diw, waaye am na ñu Yàlla yónni. Gëmit nag ne yomal xiyaam moom dina ñëw. Ñett yooyu moom nee na xamuma ko sax ci benn tegtal wala ñaar wala ku ma ko sax, waaye dama cee am ay tegtal yu bare bare ba mënees koo takk ba mu leer na ma moom Yàlla moom lu am la, te bis penc ba dana ñëw, te am na ñu yónni.
Li ci def yëpp nag mu sikki sàkk ci, ndax gis na ne waaw, lan moo ma wax ne man mi nga xam ne maa ngi ci lislaam, maa ngi ci dëgg, nasaraan yi nekkuñ ci dëgg, yahud yi nekkuñ ci dëgg, ndax li ma ci dugal ak li ma ci bàyyi moo bàyyi ñee ca la ñu nekk. Gis naa ne li nga xamee ne doomu jullit ñi buñ juddoo seen ndey seen bàyyi di jullit, ñu juddoo ci dëkk boo xam ne ñëpp jullit lañu, ñi leen jàngal di jullit, ñu xamal leen lislaam, ñu nekk di jullit ba ba ñuy dee. Noonu itam doomu nasaraan yi, doomu yahud yi dañuy judd ci ndey ak bàyyi yoo xam ne yëpp nasaraan lañu wala yahud, ci dëkk boo xam ne ñëpp yahud yi lañu wala nasaraan yoo lañu, ñu nekk ci loolu, yaru ca rek nekk ca loolu. Kon lan moo ma prouvé ne man maa ne ci dëgg, ñoom ñëpp ñoom nekkuñu ci dëgg? Ghazali kon bi ma defee table rase, maanaam bi nga xamee ne dellusiwaat na ne xam-xam yi mu xamoon, yi mu déggoon ci ay sëriñam, yi mu déggoon ci ndeyam ak baayam, dëkk yi mu nekkoon itam, yam ci daan gis lépp, dellu na ne lu ñu war a seetaat la. Kon xam-xam bu wér dañ koy amee loo xam ne rek bu àdduna bépp wëlbati woon jublu leneen it, dañ koy am mun conviction. Loolu tax Ghazali yi di sikki sàkk, sikki sàkk boobu di sikki sàkk ba sikki sàkk bi feebar ko ba mu tawat tawat joo xam ne jaaxal na ko ba mënatu la dem jàngale bi, ba mu tëdd ci benn bërëb, lu mu lekk dootu rees, mënatu la nelaw. Ñu seet médecin yeeg fajkat yëpp ñu dikk, ñu ko passé ñu dikk yëpp, ñu ne ci mbir la mu dugg ci xolam ba dem ci appareil digestif bi ba yàq ko, ba mënatu la reesal ñam, ba dugg ci système nerveux bi ba mënatu la xam dara lu leer, kenn mënatu koo faj. Ghazali nag foofu nee na gannaaw moom gëmoon na ñett ñii boolewul ko ci li nga xam ne remettre na ko en cause, mooy nekkul Yàlla ak bis penc ba ak maanaam nubuwa, prophétie. Mu ne kon moom itam naaw Yàlla moom xam naa ne lu am la, delloo si naa sama bopp kon ci yëpp sama mbir ci Yàlla, confier ko sama bopp, amatuma pexe, xamal jéematuma man dara. Nee na Yàlla ci boppam mi nga xam ne képp ku jaaxle te dellu ci moom te amatoo dara loo wóolu wala loo gëm lu dul moom, Yàlla ci boppam moo ne ku jege laa. Yonent bi ñeel sama jaam ñi, ku jege xolub jaam laa, waxtu ma woowe dinaa ko wuyu. Seen woote am ay sart, Ghazali yi matal sart woote yëpp, dellu ci boromam. Nee na dellu si ne bi nuur qadafahu llahu fi qalbihi, mu ne ci leer boo xam ne Yàllaa ko sànni ci xolam. Lañ ci woon Ghazali ay siècle gannaaw la Descartes ñëw, moom it dugg ci tawaru shakk, maanaam ci ay sikk sàkk. Sikk boobu Descartes sikkoon, bu ñu ko comparé ak Ghazali, daan gis ne Descartes bi mu remettre en cause lépp lu am, lépp lu am, dafa dellu si ci lenn ci li mu weddi woon, li mu sikki sàkk woon, moo di dellu si ci boppam. Bi mu ne je pense donc je suis, ufakkiru ana idan mawjudun, maa ngi xalaat kon am naa. Te xalaat bu xóot a xóot la wax foofu, wane na ne nit ki lii mu nekk lépp mën na nekk épiphénomène ak nekkam di lu mu jàpp ne lu am la te amul. Loolu di ay xalaat ak wax yoo xam ne dana xóot xóotaay boo xam ne duñu ci dugg, ndax dañu waxtaane Ghazali. Li ci doy rek moo di xam na ne Descartes bi mu weddee lépp lu am wala mu gën a di lépp lu am, booba boppam mu ngi ci biir, xamatul sax moom am na wala déet. Gannaaw bi mu dellu si ci lenn ci li mu weddi woon wala li mu sikki sàkk woon, dëggal ko ba sukkandiku ca, saxal nag xalaatam ba bëgg a wéy. Ghazali moom dafa dellu si ci lenn loo xam ne xamul woon ak amam te sikki sàkk wu ko woon, mësu ko remettre en cause, moo di nuurullahi maqduf fi qalbi, moo di leer gi Yàlla di sànni ci xolu jaamu. Nee na ci la dellu si ci dëgg. Fekk na Ghazali bi mu daax ak ci sikki sàkk yooyu, seet na mboolem xeeti xam-xam yi ñuy jàngale ak ay sikk, waaye dama xam ne sikk lay saafara. Man boo ko seetee gis naa ne man mën maa faj ba xam-xam yi diggante ilmul kalaam, ilmu tawxid, maanaam théologie, maanaam xam-xam yi nga xam ne yëpp daañu ko jàngale ci diine muy dëgëral aqida, maanaam pas-pas. Ghazali seet na ko, mënu koo saafara ba gis ngeen ni mu mucc. Mu ne nag léegi Ghazali daal di jaaxle ci ne kon ni ma gëme woon ne Yàlla am na, ba tey am na lu ko gën a dëgëral, mooy bi ma delloo ci Yàlla, Yàlla delloo si na ma sama wér ak sama xel. Waaye mu seet ne ndax gannaaw moom mboolem xeeti doctrine yi seet na leen te bu ci nekk amu ci benn bu ko def iqna, maanaam bu ko def conviction. Mu ne kon ndax amul kon lenn lu gën a wóor lii nu nekk, ndax bu seetee ne nit dana nelaw, booy nelaw da nga ci gént, mën nga dem ci réew moo xam ne dëkk yu rafet nga nekk, Tabax yu kawe, mbedd yu jub yu leer yu set, ay tool yoo xam ne day sëq, picc yi di sax, ndox mi di daw, nga gis fleur yi gën a rafet, da ngay dogu ne lii lu am la, ndax yaa ngi ci nekk, waaye yaa ngi nelaw. Ba loo yeewoo, génn nga ci boobu monde, dugg ci monde bi yeewute, maanaam l'état de somme, génn nga ci dugg ci état de veille, maanaam bu génn nga ci aalamul nawm dugg ci aalamul yaqzati. Aalamul yaqzati boobu nga nekk, maanaam l'état de veille ni mu fenloo état de somme, maanaam jamonoy nelaw ji nga nelawoon ba wan ne li nga nekkoon lépp dootu dëgg. Bi nga génnee ci nelaw yi dugg ci yeewu, yeewu boobu état bi nga nekk fenloo na état nelaw bi ba nga xam ne loolu lépp mu ne ndax amul beneen état boo xam ne buñ fa demoon noonu la gën a wóore état wu yeewu, ni nga xam ne état yeewu noonu la gën a wóore nelaw, est-ce que amul beneen état boo xam ne noonu lay gën a wóore moom itam yeewu te? Ak ñu seet na gis ne am na ci Alquran luy dindi état boobu, moo di fi suñu borom di wax ne fa kashafna anka ghitaa'aka fa basaruka al-yawma hadiidun. Yawmal qiyaama suñu borom dana ne doomu aadama léegi muur nañ kiiraay yi doxoon sa diggante ak secret yi, léegi sa gis bi lu ñaw la, da ngay gis xaqaayiq yi, da ngay gis réalité yi dëgg dëgg nam dem. Mu ne kon état boobu mooy bi gën a wóor, ndax gis naa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di wax naan am jóge ci yeewu te dugg ci nelaw, roo ak yaram dañuy amati beneen rapport boo xam ne wuute naag ba woon, ndax ku waxati dootu ko dégg, deewul, mu ngi dund, waaye ku wax du ko dégg, dootu gis dara, dootu mel na nit ku nekkul ci àdduna, ba noppi day nekk ci beneen alam. Ñu gis na bu fi jógee itam ba dee ba ñu suul ko ci bàmmeel, bàmmeel bu ca nekkee itam gannaaw am na ñu muy joteel, muy malaayika yi ak xew-xew ay jëfam yépp mu di ko gis, beneen façon dund lay doon, maanaam beneen rapport la roo ak yaram di amati, nga xam ne kon changé ci na. Bu yemul xiyaamee ba ñu dekkiwaat ba taxaw bis penc ba, beneen rapport la yaram ak roo di amati, moom beneen rapport la ñuy amati boo xam ne dañuy dund dund bu gën a wóor bopp adduna bi, gën a wóor dund barsax bi nga xam ne mooy doon nit ki bi mu nekkee ci bàmmeel. Daal di gis ne kon dëgg la, li ma doon sikki sàkka, li ma doon foog am na, moo di dund gii nu nekk nuru nu luy dëgg, nuru nu lu sax, nu di fi defar jëf yoo xam ne yii di fi fàggu yoo xam ne day wane ne dañoo jàpp ne dañuy dund ba faw, fekk ndekete loolu lépp amul. Fa nga xam ne fa la dund bi gën a wére, gën a yàgge, gën a jube, gën a dëgëre, te ku fa texee dootoo texee di mukk, ku fa texee di noonu, moo di beneen aalam boobu ma foogoon te Alquran waxtaanal ma ci fa kashafnaa anka ghitaa'aka fa basaruka al-yawma hadiidun, te Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax ma ci annaasu niyaamun fa izaa maatu intabahu. Ghazali yu nag soog a seet ne mboolem kuréeli lislaam yi ak kuréeli maanaam judaïsme ak christianisme am na si ñuy junj état boobu. Mu seet ne waa tasawuf, maanaam ñi ci l'islam jullit yi nga xam ne mysticisme la ñu adopté dugg ci yoonu tasawuf, ñoom rek ñoo ci wax wax ji gën a mat ci li mu liir. Ndax xam nga waxoon naa ne dafa amoon curiosité, maanaam dañ kumpa goo xam ne lu ne dana ca dugg, diine ju ne dana ko gëstu. Mu seet li nasaraan yi bind ci mysticisme, lii yahud yi bind ci mysticisme, gis li ahlu lislam waa l'islam bind ci mysticisme, mu gis ne ñooñu ñoo ci gën a développé affaire mystique, maanaam tasawuf. Ghazali yi def seet ne tasawuf ñaari xaaj la, xam-xam ak jëf. Xam gi nag mën nañ koo xamee ci téere yi ak ci laajte ak ci ñi ci nekk di discuter ñoom. Mu gis ne gis am na téere yu bari yuñ ci bind, mu yër téere yi ci bind yépp, ñu ci xam ci kaw suuf ñu ne ci yépp, mu waxtaan ak ñoom ne nag lépp luñ ci mën a xam ci laajte ak liir ak dégloo xam naa ko ci, des na nag beneen partie bi nga xam ne mooy partie jëfe bi. Kon Ghazali xamoon na ci biir tawr boobu mu nekkoon lépp luy philosophie, liiroon na philosophe yi nga xam, parce que booba traduire nañu la philosophie grecque yi nga xam ne ci Égypte la jóge woon. Xamoon na Aristote, xamoon na Platon. Gannaaw loolu itam liiroon na bu baax Ahmadul Kindi bi nga xam ne moo njëkk a nekk philosophe boo xam ne jàng na arab ba bind ci, xam Al-Farabi di philosophe bu gën a mag gannaaw bi Kindi passé, xam itam philosophie bi nga xam ne moom la Ibn Sina moo di Avicenne bindoon.
Mu gis philosophie boobu bépp, jàng ko ba nekk ci professeur, ba bind ci téere mooy Maqasidul Falasifati. Gannaaw gi daana wax bu ñu demee ci biir conférence bi fi mu combattre philosophie ba bind Tahafutul Falasifati, maanaam l'autodestruction des philosophes, ak lan moo waraloon mu bind ko. Pour rek ci jamono bi ñu xam ne Xasaali kon lépp lu di xam-xam ci jamonoom, muy philosophie, muy théologie, muy histoire, muy géographie, muy principe, les principes de la jurisprudence, muy usulul fiqh, mu di al ulum al arabiyya, maanaam science yi nga xam ne arab yi ñoo ko jago woon te jëlewuñ ko feneen, ak li nga xam ne lépp Maamun ci Baytul Hikmati traduire woon na ko, muy xam-xam yi yu jógee Inde ak yu jógee Iran ak yu jógee Byzance, lépp Xasaali yi liiroon na yooyu yëpp ba assimilé ko, médité ko, ba seet la nga xam ne mooy saal ba li ci gën a am solo, mu seet nan la ko mën a jëriñoo, nan bu ëllëgee ci biir doo xam bu demee ba xam ne lii kat njuumte la loo xam ne day tax nit ñi di tardé dem xam dëgg ji, wala ñu dee ca nekk ca, te buñ dee dañuy perte ndax loolu du dëgg. Mu seet béréb bi doye di ya ca nekk, mu won ko nit ñi ba nit ñi xam li xew. Loolu moo tax ñu ne Xasaali moo combattre philosophie ci Orient ba philosophie toxoo foofu dem Occident ci l'Andalousie. Xam ngeen ne Espagne ak Portugal bi nga xam ne jullit ñi conquérir nañ ko, Tariq ibn Ziyad moo doon général bi nga xam ne moo jiitu woon. Xam ngeen ne demoon nañu ba conquérir Italie, lu bari ci Italie, ba une partie de la Gaule, booba France mu ngi tuddoon Gaule, ba ci xam nga xeex boobu ñu tuddee Poitiers, ci la Charles Martel bi mu dajalee waa soldats yi Europe, européens yëpp. Fekk na booba arab yi, ah, man mën naa ne sax jullit ñi, ndax booba arab yi ñu ci néew nañu, waaye jullit ñi nga xam ne réew yi arab yi conquérir yëpp ñu ci gën a bari, booba ñoom itam buur yi ñu ngi toll ci di xëccoo àdduna ak di noor, amatuñu soxla ci conquête yi nga xam ne ñu moom la ñu daan def. Xëy na fii du occasion bu ma mën a wane justification wu affaire conquête ak nan la demee ak esclavage, mais booba xamoon nañ ne moom buur yi ñoom seen bopp ak kilifa yi l'islam yi ci gën a bari, moom bi ñu moomoon àdduna réew yu bari dara Inde ba France, moom réew yooyu yëpp, alal yooyu yëpp di leen dikkal, ñu am nekk ci nguur gu mag. Booba dem nañu ba sàggane diine ji, ba tax foofu Charles Martel dal di walbati Abdourahman mu dellu gannaaw. Loolu moo tax France l'islam dugg ko noonu. Xam ngeen ne itam Espagne ak Portugal, maanaam Andalousie yi ko yi nga xam ne moom lañ ko daan wax, ñi nga xam ne noonu lañ islamisé, noonu lañ leen islamisé woon ba bi ñu jotee seen bopp ak ni ñu def ba léegi ba jullit amatu fa. Mais ñi arab yi vestige yi ñu fa wacc ni mu bare la lépp pour histoire la yoo xam ne dafay bare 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 comme exposé bi laaj ko, ndax noonu yem ci Ghazali rek, ñoo ci la ñu bëgg yemale suñu waxtaan. Daana xam ne rek foofu ne diggante Imam Ghazali ni mu matale woon ci xam-xam, dajale àdduna bépp ak mboolem luy xeetu xam-xam, mu jàppe ko arme boo xam ne léegi daf koy jëfandikoo pour leeral l'islam, pour dugal ci bopp nit ñi dëgg bi nga xam ne moom la l'islam nekk dëgg, ak sowe bi nga xam ne moom dong moom la mën a sowe doomu aadama moom dong ëllëg, ak ni nga xam ne noonu la waxtaanee ak xel ba nga xam ne li mu xam daf koy dugal ci bopp nit, ba nga xam ne ba léegi boo koy liir day ubbi sa bopp ubbi goo xam ne beneen bindkat mënu la koo ubbi ci, te muy nit koo xam ne dafa xam lépp loo xam ne xamoon nañ ko ci jamonoom, ak ni mu demee ba conquérir xoli nit ñëpp ak seen xel, ba ñu mujj dem ba yóbbu ko foo xam ne teg nañ ko ci place yoo xam ne presque place doomu aadama bu raar la, ak ni ñu demee woon ba mel ne dañ koy xaw a jaamu, mi ngi ci kanam. Pour wan na leen ne kon ni mu defe takfir Farabi ak Ibnu Sina, Ibnu Sina mooy Avicenne, ci buñ delloo ci théologie daanu gis li mu dale ci seen kaw. Bi mu daataan bind l'autodestruction des philosophes, maanaam Tahafutul Falasifa, mu naka noonu la xamee woon itam ñi nga xam ne bind nañu ci yar, dikk nañ fi ngir seet ne doomu aadama mooy li gën a précieux, maanaam mooy li gën a am solo ci lu nekk ci kaw suuf. Ñu gis ne kon doomu aadama la koy defar ba mel na mu war a mel, loola mooy coono boo xam ne moo gën a yey ci lépp lu nit sonne. Mu gis ñooñu nga xam ne dañ fee ñëw ngir di yar doomu aadama, di bind Di yeete, di xamle li ñu bindoon lépp, mu jàng ko ba xam ko, discuter ko, bind moom it bindam yoo xam ne lépp, bépp xalaat boo xam ne bu dëng la, bu koy tontu, da ngay daal di xam ne kii dafa xam xalaat boobu ni ko ki ko doon bind de xalaate, doctrine boobu ni nga ko xamee, ñi nekk ci doctrine boobu ni nga ko xamee noonu la ko xamee. Moo tax ba noppi xam li ñu xamul, moo tax tontam daan nekk tontu yu dal yoo xam ne bépp fikra, maanaam bépp pensée bu mu combattre rek, daf ci dal di am succès boo xam ne kenn dootu gëm pensée booba, ndax ni mu ko bindee ak ni mu ko combattre dafay daal di leer ci bopp nit ñëpp, dugg it ci xol, ndax xam-xamam bu yaatu boobu ak conviction bi mu amoon, maanaam ngëm gi mu wóolu woon, ni mu wóolu woon ak noonu mu demee. Nga xam ne kon noonu la bindee ci tarbiya ak axlaaq, daañu ko waxtaanee insha Allah. Loolu moo tax ñu ne Ghazali lan la moom? Mystique rek la, wala faqir la, wala philosophe la, wala usuli la, maanaam nit koo xam ne dafay spécialisé ci les principes de la jurisprudence, maanaam wala faqih la, wala lan la? Ñu ne Ghazali kaana faylasufan raghma anfihi, maanaam il était philosophe malgré lui. Malgré lui, parce que bëggul woon a nekk philosophe, parce que gis na ne philosophie am nañu ay njuumte yu bari yoo xam ne gis na ci biir, comme ni Ibn Taymiyya ni mu ko waxee gannaaw bi, gis na ci biir philosophie ñoo xam ne fab nañu philosophe teg ko ci kaw yonent. Mais philosophe, ndax dañ ne philosophie mooy xikma. Yàlla bi mu sàkkee nit, sàkkal ko xel, xel bi pour àdduna, amul benn problème bu war a des ci àdduna bu xel mënu la fecc. Ñoom ñu daal di kon fab xel, fàtte révélation, teg ko fee, ñu fab xel jiital ko ne moo mën a àtte muskilaat yi nekk ci àdduna yépp. Ñoom ñu gëm loolu. Bi ñu gëmee loolu, ñu seet mboolem xeeti xam-xam yi, xam-xam bu ci nekk ñuy dindi la ca sell, dugal ko ci seen système yooyu ñuy xalaate. Ñu dem ne ba ne gannaaw hakim, maanaam sage, une chef ne se trompe pas, gannaaw sage dëgg genn la te faw dana ca dem ak xelam. Yonent itam gannaaw dëgg genn la te mënu la umpale dëgg, day àgg ci dëgg rek. Kon lu yonent mën a xamee dëgg, philosophe noonu la mën a xamee dëgg. Ñuy pour ñoom ñu def benn différence rek diggante philosophe ak prophète, moo di ne prophète bi ci boppam, xam gi muy xam dëgg du aju ci raisonnement, du aju ci njàng, étude, du aju ci réflexion. Lu koy dikkal la, beneen sens la am boo xam ne loolu daf koy dikkal mu xam ko. Lii ñaareelu différence bi moo di ne prophète dafay am possibilité wàcc ba dellu si ci nit ñi, tolloog ñoom ci seen xel, wax leen la nga xam ne mooy dëgg gi ba mu dugg seen bopp. Mu fexe itam ba ci perfection imagination dëgg yi na mu koy mën a wodde mbubbum jaam, mbubbum jëf, muy cérémonie yi, cérémonial bu ci nekk, muy julli, muy koor, muy aj, ba yi nga xam ne moom lañ tuddee ay al ibadat, maanaam forme adoration yépp, na nga xam ne noonu la ci inculquer réalité bi ak na muy jëfe ci xol ba mën koo jëf, ndax ba nga xam ne yonent yi ñoom dañ leen di comprendre, gëm leen, nangul leen. Te philosophe ni muy dépassé xelum nit ñi mu dajeel day tax ñi ci gën a bari dañ koy bañ, noonu la ñuy doon, duñ ko comprendre lu dul ba mu dee ba amaat ay siècle siècle lañ koy soog a découvrir, ñu ne lu dul différence boobu amul seen diggante. Parce que li gis ne exagération la, ndax doomu aadama ci boppam xelam lu ñu limité la. Xel bu dikkee ci diine itam benn rôle la ci amoon, moo di ban rôle? Moo di dikk pour chara, maanaam commenter ak dolli leeral. Waaye bu bëggee jël indépendance am ba bëgg a féetewoo réalité yi, jéggi na dayoom, dañ ko war a delloo ci gannaaw. Mu daal di delloo si waat xel, jox ko place am, limité ko place ba ñu ko joxoon te moomu ko, mu delloo si ko, indi ko ci bi nga xam ne moom la yeyoo. Foofu la combattre philosophie. Mu seet nag ne philosophie bari nañu ay njuumte yoo xam ne dugal nañ ko ci biir nit ñi, am na ci yoo xam ne diine waxu ca dara, maanaam yàqul dara ci diine, am na ci nag njuumte yoo xam ne dana yàq diine. Mooy bépp xalaat boo xam ne philosophie wax nañ ko te weddi na lu benn yonent ma sa wax, mu seet masala yooyu, question yooyu muy 20, 20 yooyu mu seggaat ko, seeni ndey di ñett. Ñett yooyu mu war cee leeral bopp way gëm ñi, muy jullit ñi, muy nasaraan, muy chrétien yi, képp koo xam ne da ngay woote ne diine bi nga nekk ci ab yonent la jóge boo xam ne mu ngi ko jëlee ci Yàlla indirectement par l'intermédiaire d'un ange, wala loo ci xam ne ci biir julli diine jooju jëlee nañ ko ci Yàlla. Mu gis ne kon ñett ñooñu, bi njëkk moo di xidamul alami, adamu maarifatullahi bil juziyaati, xasrul ajsaadi. Ñett yooyu Xidamul aalami mooy la prééternité de la création. Philosophie ci temps yooyu, parce que Xasali lire na l'Énéade de Plotin. Xam nga li tax ñu doon wax naan les néoplatoniciens, c'est que bi ñuy découvrir les Énéades de Plotin, dañu jàppoon ne di Aristote la jóge, ci Platon la jóge, moo tax les néoplatoniciens. Mais bi nga xamee ne histoire gën na développé, ba ñu seet moom delloo nañ ko fa mu placé woon. Xalaat yi nga xam ne ci jullit ñëpp sësoon nañ ko ci loolu ba firee asamaan yi juróom-ñaar ci loo xam ne dafa aju ci xalaat boobu. Daan ko misaal bu ñu dellusee ci ñi nga xam ne ñetti principe yi nga xam ne moom la Xasaali yi combattre philosophie. Mu gis ne am na xalaat yoo xam ne ñi dul philosophe dafa nañ ko fooge ak na ko philosophie fooge, muy dëgg mu bañ di dëgg, dafa soree soriante loo xam ne bu ñu leen ko waxee dana leen révolté, parce que choc lay doon bu mag ci ñoom. Mu dindi ci yi nga xam ne wàññiwul dara ci diine. Xam nga ne boobu li ñuy tuddee la rotondité de la terre, maanaam suuf si buul la bu def nii, wala nit ñi façon ne dafa tàlli, jotewul ak dara ci diine. Xam le ne suuf si li ci diine xalaat moo di rek mbindeef la mu Yàlla bind, te na ko neex la ko melal, waxtu wu ko neexee la ko fiy jëlee. Ci la teg doomu aadama yi nekk ci kaw suuf war cee dund lépp lu ñuy aajowoo nekk ci ba yomal xiyam di taxaw, muy luy évoluer fu mu tàmbalee ba fa muy yem. Waaye suuf pour formam loolu du xalaatu diine, amu diine amu ci soxla, xalaatu science la. Mu gis ne diine bi yonent ñëwee dafa seet lépp loo xam ne xel mënu koo xamal doomu aadama, mu xamal leen ko. Waaye lépp loo xam ne xel mën na koo xamal doomu aadama, Yàlla amul, maanaam yonent amul temps di ko jàngal nit ñi, daf koy war a bàyyi nit ñi ak seen xel, diggante expérience yi ñuy def ñu gën ko cee xame ak démonstration yi ak raisonnement yi, diggante laboratoire yeeg fossile yeeg yëpp ñu ci mën a découvrir xam-xam yi nga xam ne ci xel dong la aju, nit mën na koo xamal. Mu ni xidamu aalami, la prééternité de la création. Philosophie gis ne Yàlla li ko ñëpp fase moo di du sopp ko mukk, daraam du sopp ko, amul dara ci moom lenn luy sosu, luy dem ba yàgg mu am te amul woon. Du jëmmam, du ay meloom, du ay turam. Lépp melowoo wu melowoo, naka jëkk la ko mas a melowoo, te du dem mukk di ko melowoo. Ay jëfam noonu. Kon daraam du luy sopp, luy changé. Ñu ne nag kon mëneesu la xalaat buur te amul dara, maanaam Yàlla balay nekk Yàlla day am nguur, am nu nguur gi mën a demee rek. Te it ñu ne gannaaw Yàlla xaaliq la, maanaam créateur la, te daraam du sosu, jekkiwul ñàkk ne créateur ba mu yàgg mu nekk créateur, lu dul daf ko mos a nekk ba faw. Kon créateur mënu la am sans créature. Kon bu Yàlla nekkee Yàlla rek, bindkat la, kuy bind la, te kon bind na. Ñu ne kon mënul am jamono boo xam ne Yàlla am na te mbindeef amul. Mbindeef nag bu ñu ko waxee, muy asamaan yi, muy suuf yi, muy askan yi, jant yeeg yëpp la, maanaam rek dara lu am ak lu mu mën a doon ak fa mu mujj. Ñu xalaat ne kon loolu la ñu tuddee alam, maanaam univers. Ñu ne kon maanaam l'universalité, ñu ne kon dégg nga créature yi lu prééternel la, maanaam ba Yàlla amee la am, te Yàlla musu la ñàkk am mukk. Kon créature yi dafa mas di am ba faw, mooy la créature, la création, donc xidamul alam. Philosophie daal di ne itam gannaaw xidamul alam boobu, maanaam prééternité de la création, xasru ajsaadi, ñu ne itam buñ ne yomal xiyaam nit ñi dañuy dekki, dekk bi du am soxlawul lan la, roow yi rek la Yàlla di dajale, xisaab leen, yóbbu ñuy àjjana, yóbbu ñuy safara. Ñu gisee ne itam safara du dara lu dul une voie purgatoire, maanaam yaa ay yoon woo xam ne da nga cay jaar pour ñu di la fóot ba nga set, parce que roo lu sell la, mu bokk ci leeru Yàlla. Bés boo xam ne doomu aadama def na bàkkaar ci àdduna, benn tache daf cay sax ba mu mujj tilim, comme mbubb mu tilim, bala nga mën a sol waaje ko, da nga koy war a fóot, benn eau de javel dana ci war, wala muy lessive, wala lu mën doon, mu mel ne mbugal mi nga xam ne moom la nit kii di am yomal xiyam wala ci bàmmeelam yooyu, moom ni ñu ko gisee. Ñu daal ne kon yomal xiyam du caa génn yaram yi ñooy dekkiwaat. Dal di indi ay lay yu bare bare yoo xam ne tàyyi nañ ko wax fii tey, jamono bi di ko laaj, maanaam yaram yi ni ñuy duggante, yaram woo xam ne suuf lekk na ko, leneen sax fa, di nga daal di sax garab daal di meññ, meññ nga nit lekk ko, léegi nga deret nit ki jóge ci loolu nga xam ne moom la lekkoon te mu ngi bokkoon ci yaramu jàmbur, daal di koy jox yaram moom itam. Yooyu yëpp ak yu dul jeex, yu dul jeex. Ñu ne kon Yàlla aajowoowul di dundalaat Doomu aadama yi ak seen jëmm, room yi rek lay dajale atte leen yomal xiyam. Kooku du xalaatu philosophie, muy ñaareelu principe bi nga xam ne moom la Xasaali combattre. Ñetteel bi mooy adamu ma'rifatillahi bil juz'iyaat, maanaam Dieu ignore les détails. Lan la ñu jublu ci ne Yàlla xamul détails yi? Maanaam dañu ne xam-xam ci boppam dafa topp la nga xam. Boo xamee wurus, xam-xam bu lay mën a jox wurus, xam xam-xam bu lay mën a indil xaalis, ni wurus gën a tedde xaalis la xam-xamu kii xam wurus gën a tedde xam-xamu ki xam xaalis. Boo xamee ne xam-xam dafa topp la mu xam, bu fekkee ne li mu xam lu ñëwagul la, xam-xam bi dafa aju ci lu ñëwagul. Bu fekkee ne lu teew la, xam-xam bi dafa aju ci lu teew. Bu fekkee ne lu ñëwagul la, xam-xam lu passé la, xam-xam bi dafa aju ci la passé. Ñu ne nag gannaaw Yàlla moom, ni ma waxoon sànq, daraam du soppiku, ajuwul ci jamono, maanaam temps ak espace amu ci lenn loo xam ne Yàlla dana ci tënku wala lenn loo xam ne mën na ëmb Yàlla. Kon amul moom ak i meloom ak i jëfam, amu ci lenn loo xam ne aju na ci loolu. Ñu ne nag kon gannaaw Yàlla moom daraam.